Asalaamaaleykum patriote. Ah, géopolitique moom, bu ma ci bëggee wax rek, Sénégal moo tax. Bu ma ci bëggee wax rek, Afrique de l'Ouest moo tax. Barke Seydina Muhammad. Ci wàllu sécurité daal, suñu autorités yi nañ si jóg, buñ ci waaj, bu ñu xaar sax di xool ay jihadiste wala ñu leen di gis. Préparé wu leen te ngeen wax ak jihadiste yi. Ñëw nañ, ñëwuñ, dinañ ñëw ak duñ ñëw. Boo leen préparé, yokk base militaire yi, wàcce leen ci pays frontalier yi, sécuriser jaww ji, voie terrestre, voie maritime, bu leen bàyyi dara. Continuer di former ay commando, renforcer armée de terre, renforcer soldats yi. Loo leen ci mën ci formation, dugg leen ci te xam ne gis ngeen or, pétrole ak diamant ak xawma ressources naturelles yi ngeen di wax Sénégal yépp. Barke Seydina Muhammad, fu muy yeewoo rek, bu yóbboo nga préparer sa sécurité, ndaxte noon bi nëbbatuwul ne moom noon la, nëbbatuwul ne moom yëxut la, nëbbatuwul ne moom tooñkat la, nëbbatuwul ne moom politique pour nootee ma ko la, ay tooñ la. Nëbbatu ko de, nëbbatu ko. Yëfu bandi lay jaay, yëfu agresseur lay jaay, yëfu dëmm lay jaay. Noon bi foofu la tollu tey ak ñun. Da ngeen wax ji bu baax. Ba tax na suñu autorités yi lay ñaan, bu ñu préparé, bu ñu préparé, bu ñu préparé, nekk fii di préparé, déedéet. Nañ jóg agir ba ci wàllu communication. Nañ leen xamal ne ñu ngi dégg ay terroriste, waaye ñun duñu négocier ak ay terroriste. Terroriste buñ fi jàpp, dangay ñàkk sa bakkan. Balancer li ñu war a balancer ci opinion publique. Terroriste yi ay frère kese lañ, ay défaillant kese lañ. Dañ leen a dig àddina ak li ci biir, jox leen alal, jox leen ay armes, jox leen ay instruction kese, mais suñuy frère lañ. Comme ay défaillant lañ nag, am na loo xamante ne bu ñu koy ruuma ndaat, da ngay teel a jóg nga préparé ba jëkk nga lancer say message contre les djihadistes, contre les terroristes, contre les extrémistes. Loolu mooy yoon. Bu leen ci xaar dara, bu leen nekk fi di préparer. Dañu war a dugg ci combat bi, préparer ko, toog base militaire yi wàcc ci àll bi. Foofu lañ tollu de. Il faut que nag ngeen yàq ci alal, ndaxte Sénégal moo ñu ñor, Afrique de l'Ouest moo ñu ñor, Afrique moo ñu ñor. Te combat bi ñu porté nag, duñ ci dellu ginnaaw. Le président Ousmane Sonko waxoon na ko, c'est une question de dignité et d'honneur. Da ngeen wax ji, suñu diggante ak Mauritanie, espace boobu na leen jaral ngeen lekkaloog ak autorité Mauritanie, ngeen lekkaloog ci ay militaire, wàcce ci terrain boobu, sécuriser leen lépp. Loolu mooy wax ji. Bu loolu weesoo nag, résistance bi nga xamante ne xëy na ba am suñu diggante, na ngeen fexe ngeen saxal ko, di waxante seeni biir. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da leen di waxante seeni biir, di def ay plan technique pour résister li nga xamante ne moom lañ ñu féetale, muy ay jihadiste. Loolu lañu dese comme rapport de force, te signalé nañ ko. Gis ngeen information bi ci kaw, mën ngeen ko vérifier. Yaakaar naa bi ñu ko balancé ak léegi defagul 4 jours, te autorité américains yi ñoom ñoo ko génnee, parce que ñoom ñoo ko sañ, parce que dañu jàpp ne ñoom ñooy puissance mondiale, ragaluñu dara. Te ñooñu, kenn ku nekk xam nga ne ñoom ak OTAN ñoom ñoo bokk benn jikko, ñoo bokk benn politique. D'ailleurs loolu moo waraloon sax commerce triangulaire. Noonu la ñu juddoo, ci loolu la ñu màggee, ci loolu la ñu mës a nekk ba tey. Seeni gouvernance yépp ci njubadi lañ ko teg. Waaye lu mel ni Russie, asiatique yi ngay gis ni comme Corée du Nord ak Chine, ñooñu seeni gouvernance ci njub lañ ko teg. Moo tax ci njàngat dama gis ne guddi yi ñu toll nii dafa am ay tooñkat yoo xamante ne il faut que ñu dund li ñuy wax culpabilité. Man loolu laa gis, dafa am ay coupable yoo xamante ne foo ñu dund lu ñuy wax culpabilité ci sama gis-gis.
Ndaxte jamono yi ñu jóge, gisoon ngeen ay safara yoo xamante ne kenn xamul lu ko waral. Loolu avertissement la, loolu Yàlla la. Ñoom sax dafa mel ni xam nañ ko. Moo tax d'ailleurs li ñuy ruumandaat ci diggante Ukraine ak Russie, ñemewuñoo def face to face, ñu laqatu ci ginnaaw Ukraine, mel ni ay innocent lañ. Te lépp lu ci nekk ci communication ñoom la, lépp lu ci nekk ci ay saf, ci ay armes de feu, ñoom ñoo koy financé. Yàq nañ ci alal bu dul jeex. Joe Biden, avant muy dem, ñàkk na ci alal bu dul jeex. OTAN def ci ñàkk alal bu dul jeex, y compris la France. Lu ne def nañ ko Ukraine. Xam ngeen luñ ci jublu? Russie bi nga xamante ne elle est devenue une puissance mondiale très forte, moom lañu bëgg a réduire économiquement. Dafa bokk ci puissance mondiale, moom itamit ak la Chine. Ñu bëgg a teg benn politique boo xamante ne ki ñu bëgg a réduire en première, c'est la Russie. Ñu jaarale ko Ukraine bi nga xamante ne Russie la war a bokk. Russie nag gëm boppam, xam jikko saay-saay bi, won ko ne man duma yow te yow doo man, ragaluma la. Démb dund naa ay guerre yu gën a garaaw yi ngeen may tegal, te delluwuma ginnaaw ba tey. Li ma am ci souveraineté, dignité moo ma ko may. Bokkul ak ñoom sax communication, moom Poutine. Waaye OTAN dañu ñàkk jom, dañu ñàkk fayda, amuñu kersa, te seen politique ay manipulation la, ay fen ak ay tooñ, rien que pour sàcc am ba pare di défendre ay intérêt. France mooy pays bi nga xamante ne lépp lu muy tuddee coopération entre moom ak Afrique rek, mooy jamono yi muy naan sa deret, xañ la àq, xañ la yelleef. Loolu lay wooye coopération. Kon gars yi, ci tënk rek, fii la géopolitique bi toll. Ñu xamee ko noonu te jóg. Ñun nag, comme jihadistes yi kese lañ ñu féetale, nañu def kemtalaayu kattan ba révolte bi, maanaam résistance bi nga xamante ne juddu na suñu digganteeg ak les comment, le Sahel. Nañ si jóg bu baax a baax ba terroristes yi, jihadistes yi, buñ ñu jaaxal, buñ ñu jaaxal. Waxtaan leen seen biir, ngeen lëkkaloo gàddu sécurité bi te bañ leen a toléré. Rey leen reyin bu ñaaw. Bu jaree sax, boo leen ci amee ay détenus yoo xamante ne jàpp ngeen leen, barke Seydina Muhammad, jar na ngeen teg leen ci benn terrain, rey leen comme ay xaj. Dina tax ñeneen frère dootuñu jugaat ci wàllu jihadiste, waaye dina tax dina nekk message boo xamante ne OTAN dina xam ne Afrique bi ku diiñ la te bakkanam la teg pour moom boppam. Foofu la ñu toll tey, foofu la ñu toll tey. Yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na nu Yàlla defal jàmm. Ñi nga xamante ne noonu lañ ko xalaatee, ñoom ñi doon ay yahud, mën a tooñ te làqatoo tuñ, yal na Yàlla tas seeni yaakaar, lépp réglé wu ci ndox mu sedd guy. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Da ngeen wax ji, Afrique moom àddina, ñoom xam nañu loolu. Est-ce que xam ngeen ne les cinq continents, Afrique moo leen ëpp ñoom ñëpp? Afrique moo leen ëpp. Américain, Amérique, Asie, les cinq continents, Europe, Afrique moo leen ëpp. Afrique mu ngi nekk superficie de 30 375 000 kilomètres carrés. Bu fekkee ay suuf yu ñu war a bay rek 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 rek, wàllu économie pour am, Afrique mu ngi ci occupé 30%. Léegi 30% boo ko dindee ci 100, lan moo de 70? 70 yooyu nag, quatre continents yi des ñoo koy séddoo. Lu ñuy am ay 17 et quelques. Nga xam ne Afrique bu gëmee boppam, tubaab bi dina def boppam jaam, kenn du ko def jaam, day nekk jaam te kenn du ko def jaam. Kon résistance bi ñu def pour dagg buumu jaam, yal nañ ci Yàlla dimbali te Afrique jóg taxaw. Lii mooy wax ji.